Affaire bi leer na, seen benn morom sax moo ko wax. Yérim Seck nee na dëkk bi ku ko bëgg a jël, il faut que 97% de la population nekk sa côté wala nga génne leen. Bu nga génne 97% de la population, nga tëj leen wala nga génne leen boo mënee, boo bëggee yor dëkk bi. Kooku moom defe naa si seen mbokk Yérim Seck bi ñuy wax ne sax ci ñoom la bokk. Moo ko wax ba mu leer.
D'accord, mais docteur, lan ngay wax ci ñu ñëw tuuti ci, parce que actualité man moo ñu ci ñàkk bañ wax, muy immigration clandestine bi nga xam ni gis nañ ñu en tout cas ndaw yu bare bari ñi ngi génn wutali ci réewu tugal yi fi mu ne nii Sénégal. Lan nga jàpp ni moom mooy sabab bi ak la ñu mën a def ba mu saafaraw?
Définition boobu ñu joxe clandestine bi déjà du Sénégal ñoo ko war a wax.
Lu tax loolu?
Sénégal bu nekk am na droit génn Sénégal. Dëkk bi ngay dugg boobu ñoo lay wax ne waroo dugg sama dëkk. Mais gis nga ñoom bu ñu àggee Espagne dañ leen di teeru, jox leen ñu naan, jox leen mbàjj, utal leen fu ñu tëdd. Ah donc l'affaire boobu loolu moo tax moo dafa doy waar. Ah te ñoom bu ñu àggee Espagne dañ leen di jox ay adresse ñu dem foofu di liggéey. Ah, 10 euros par heure, 10 euros par heure mooy 6500 francs par heure. Nga liggéey benn journée nga am 60 000. Kooku mënoo ko am par weer Sénégal. Man ñi ma ci xam Ngor laa dëkk, ñi ma ci xam ñuy dem ñëwaat nañu yor ay këyit ba jël si seen famille di leen yóbbuwaat. Sans compter bon léegi nag amul métier bu amul risque. Maçon yi dem di liggéey Fuuta dañuy accidenté di gaañu. Ku jël sa oto di dawal da ngay gaañu. Léegi nag li ñu mënoon a xam lu ñu tere rek, lu ñu jéem a tere te nit ñi bëgg ko rek day gën a bari gàllankoor. Mais gis nga Amérique ay immigrants ñoo fa nekk. Immigrants yooyu bi ñuy dem seen waa kër, seen waa dëkk dañ leen di dimbale. Médecins yi wax ne kuy dugg ci bateau na nga yóbbuwaale orange. Loolu mooy tax say bëñ bañ a daanu. Léegi ñun xam nañu ne ñii dañuy déshydraté, nit ñuy dugg ci gaal gi dafa ëpp, dañu waroon def ay règlement. Gaal buy dem tant de personnes la war a yeb, buy yeb war a gasoil bi fële la war a nekk pour mu bañ a tàkk, essence bi fii la war a nekk pour mu bañ a tàkk. Kuy dem yóbbuwaaleel biscuit, yóbbuwaaleel cube Maggi nga tàngal ko, cube Maggi dafa am yàpp ci biir. Nga sol sa bouée de sauvetage. Voilà. Te gis nga li ma lay wax tamit pour wane ne rek bëgguñ ko tere. Parce que fii avec les armes de guerre là et les techniques de guerre, boo taalee sa oto ngay génn sa kër sax ñu xam ne ban heure nga génn sa kër. Waxtuma la boo taalee gaal nekk ci biir géej boo xam ne dafa am ay radar. D'accord. Vortex boobu ñu def foofu pour ñu contrôler démarrage yi, ñoo amul même moyen bu ñu yor bateau mënul génn Sénégal fii. Waxtuma laa gaal te ñoom gisuñ la. Sa tàngaay yaram sax am nañu appareil yu koy détecté. Donc affaire bi daal muy noonu rek dafa am na ñu koy njariñoo, am na ñu koy njariñoo, am na ñu koy kii. Léegi nag li ma jaaxal sénégalais, force de l'ordre Sénégal di jàpp sénégalais parce que muy dugg ci gaal. Xam nga loolu nekkagul faute déjà. Yow pour nga mën a wax jàpp waa ji dafa def faute, il faut nga dem ba traverser frontière Sénégal génn kii de muy bëgg Sénégal. Est-ce que am nañu droit génn Sénégal sans autorisation Sénégal? Def naa loolu amul. Ah mais dëkk bi ngay dugg mooy wax ne kii de dafa dugg sama kër, sama dëkk te autorisé ma ko, kooku moo la mën a poursuivre. Mais sénégalais warul mën a poursuivre beneen sénégalais buy génn Sénégal. État Sénégal li mu waroon ne mooy renforcer leen parce que ñi fay dem ñëpp dañuy am njariñ. Diaspora bi tabax fii ay kër di yor ay milliards di ko envoyé Sénégal. Kooku vraiment man defe naa ñun waa gouvernement, ñun waa Sénégal ñoo leen war a jàppale. Man nag en tant que médecin joxe naa samay conseil. Kuy dem na nga ut sa kii nu mu tudd, bouée de sauvetage, mooy xaw ma veste de sauvetage yooyu. Nga yor ko.
Kon kii gone yi buñ dem.
nga jëndaale say Waaw, man mënu wax kenn mu dem bu kenn di dem.
D'accord.
Mais bëgg naa daal kuy dem ci gaal. Yóbbuwaaleel ba gilet de sauvetage. Yóbbuwaale nga yor sa mbax ne bu yaatu bu lay dimbale ci naaj bi. Nga bañ a déshydraté, nga bañ a am ay hallucination. Parce que gisoo ñu bari dañu leen sànni ci géej gi parce que dañuy dem ba seen xel dutu nekk ci ñoom. Loolu tam bu ndox bi doyulee mooy insuffisance rénale bi ma leen di wax. Boo toogee 3 jours naanuloo, sa rein du mën a fonctionner, poson bi nekk sa yaram di empoisonner sa cerveau. Kay waxtu ñu ne da nga dof, ñu sànni la ci géej gi parce que ñoom seen diggante sax déjà dañuy sànni, dañuy xeex seen diggante. Voilà, parce que ku ci bëggal sonnal ñeneen ñi dañ lay sànni ci géej gi. D'accord. Léegi nag kuy dem ba tey ren lii dugg Sénégal, lii dugg Espagne, defe naa ëpp na 1500 personnes. D'accord. Dëkk bi tamit ñu teyel ko. Dëkk bi bu fekkee foo génn ñu jàppale, boo waxee ne da ngay fi voté ñu jàppale. Loolu tamit dana dem ba gaa yi am désespoir di dem. Am na parce que kii mujj gaañu laa te ñu dugg cité, dégg naa c'était un leader de Pastef. Ah voilà. Ah bu demee beneen day dem génn dëkk bi presque exil la woon. Parce que ñi am problème ñëpp ci justice bi, est-ce que duñu jéem a dem sax?
Parce que affaire bi, ça devient un problème d'exil politique, au-delà de l'exil financier. Donc dëkk bi nañ ko teyal, bàyyi nit ñi voté ci jàmm, bàyyi Sonko ki ñu condamné gul te ay magistrat ne dañ ko war a réinscrire, ñu réinscrire ko. Kooku déjà dina dindi bu lu bari ci kii bi. Mais bu demee ba nit ñi yaakaarul ñu Sénégal, lu ñu yaakaar ne lu amatul Sénégal, mais kooku il faut nit ñi génn uti feneen fu gën a tey.
D'accord, docteur, ñu gis ni en tout cas président Macky Sall, il est félicité par président Emmanuel Macron, ba sax dig ko ci ñeen ñi ni ñu koy waxee mbaxuus muy neexal bu paree ci fonction am. Yow naka nga jàngate loolu?
Macron mu koy lan?
Da ko félicité.
Waaw.
Moom président Macky Sall. En tout cas, naka nga gisee maanaam pendant 12 ans yi mu fi def ci boppu réew?
Mais sunu lien ak France yi dañu kenn mënu ko dindi. Sunu lien njaam sax, si njaam sax la ñu nekk ba léegi, ah, parce que tey nee naa la Air France bu atterrirul tey à 18 heures, xaw ma 21 heures à Dakar, am na ñoo xam ne seen affaire du baax. Ah, am na garab yoo xam ne ñun ñuy faj sax, am na garab yoo xam ne bu Air France dul ñëw Sénégal dañuy am problème. Démb laa dem Sierra Leone, topp dëkk yi, mais Sierra Leone ay Guinéens ñoo fa nekk. Ça veut dire que anglais yi ak français dañu doon xaajaale terrain yi rek, def leen neex. Te kooku benn loi la ñu juré de 17 defe naa la ñu jugé benn loi buy wax nu ñuy nootee africains yi ak nu ñuy nangoo terre yi ak ku jëkk ñëw ci terre noo ko moomee. Kooku am na benn kii, benn référendum bu européen yi defoon pour def ay loi nu ñuy xaajaale Afrique ba ku nekk moom Afrique. Ba léegi dañu moom. Président fi mu dëkk rek am na benn buntu bu koy may mu France yi di dugg këram. Xam nga base aérienne la këram janool. D'accord, présidence dégg naa am na ay soldats français yu fay fanaan ak yu fa nekk. Donc voilà. Te ñun na fàttali ko 2011 bi ñu koy voteel, benn ONG français moo doon faj ñi daan gaañu ci manifestation yi. ONG boobu oo nañ ko temps yi, ñu ne ko am nay manifestation pour Sonko, ñu ne non, ñoom amaguñu instruction pour ñëw jàppale population bi. Donc gis nga li ñu koy indi sax de bonne France yaa ngi woon ci ginnaawam. Ah, donc France Afrique yaa ngi koy dégg tous les jours. Dossier wu Juan Branco bi, gis ngeen ni mu demee. Amul français bu nekk ci prison au Sénégal. Ah, d'accord, ça veut dire que ñoo man de, entre guillemets, damay wax entre guillemets, ñoo moom France. Man de dëkk naa France de 10 ans, nekk ay militaire ci benn camp fële bi ma nekk Nouvelle-Calédonie. Mais bu ñu daan waxtaan day mel nu Sénégal dafa mel nu ñu koy wax rek département wu, c'est de benn département wu France la. Amul dara lu ñu mën a def fii te neexulee. Donc léegi nag gis nañu révolution yi am Guinée, yi am Mali, yi am Niger. Bon, te gis nga mu ngi tey sax boo moo tey ñu ngi jëlaat nànk-nànk seeni pouvoir. Parce que dañu dem ba dëkk bi, bu ñu demee ba ngay jàng français depuis nga nekk xale rek, foofu rek ngay xam ne déjà moom nañ la. Donc loolu rek déjà doy na waar. Bu ñuy wax France dégage, dañuy rey. Ñu ne leen yéen, bu fekkee France dafa war a dégager, ut wax leen ko ci beneen langue boo xam ne moo nar a utu français bi. Mais bu fekkee même pour faire de la politique français la ñuy utiliser, sunu langue nationale français la. Kon Macron moom yey na di féliciter kii, te nee nañu lii sax pour génn Sonko léegi, bu ci waxoon léegi Sonko génn.
D'accord, lan ngay jeexale, docteur?
Ali jeex rek jàmm, ñaan jàmm. Bu ñu ne ma gouvernement de combat moo am, may leen bàyyi loon, def leen gouvernement de réconciliation, gouvernement de renfort des forces, gouvernement politicien bu mën a jóg, mën a wax, ñu boole la ci ni ñuy gérer Sénégal. Ah, bu ñu amee ne ku mel ni Sonko nee na mosuma sàcc, ñu fuyee bagage am yëpp, mosul sàcc, dañu koy accuser affaire de viol, juge ne violé wul. Ñu koy accuser histoire de xawma lan, menace de mort, juge ne defu ko. Ñu reye ko ci benn ci liste bi, benn juge jógaat ne nañ ko inscrire. Kooku, ah, kooku de bu ñu bëggee dëkk bi am jàmm vraiment, war nañ ci jóg. War nañ ko jàppale. Jërëjëf.
Merci beaucoup, docteur.
Merci beaucoup.
Ñu jaajëfal ku baax a baax moom.
Maa ngi leen jaajëfal.
Bi nga xam ni kon moom la ñu àndaloon ci téléphone bi. Jaajëfal leen yéen itam mbokki internet yu Jàllale TV, jox leen dig daje léegi léegi ak yeneen i programme. Bu leen fàttee di abonné ba itam ci cloche de notification bi, ndax programme yi dafa wéy di continuer. Jërë ngeen jëf.